Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Di la fàttali yaa ngi sa canal Daraman Mobile, ñu ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. Di la ñaan nag benn affaire bu ndaw: su fekkee c'est la première fois ngay jot ci chaîne bi, mën nga bës bouton bi ci ron vidéo bi. Bu ko defee nga bokk ci chaîne bi. Captage la. Bu ko defee bépp vidéo bu ñu defaat rek, Google dina la envoyé, YouTube dina la envoyé notification, dina la envoyé benn notification pour nga xam ne am na vidéo bu ñu dugal, ak commentaire yeeg j'aime yeeg partage yi. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci abonnement yi ak encouragement yi. Kon tey dafa am benn vidéo bu ñu bëgg a dikk boo xam ni bu am solo la, muy naka ngay amee ab jeu ci sa téléphone te doo installé benn application. Maanaam naka ngay fexee ba am jeu ci sa téléphone te doo installé benn application. Loolu ci lañ bëgg ñëw tey. Loolu yomb na. Loolu comme nii, xoolal, am na téléphone yoo xam ni façon boobu la ñu am. Am na téléphone yoo xam ni façon bi la ñu am. Dinaa jéglu guddaay vidéo bi parce que am na téléphone yoo xam ne façon bi la ñu am, bii façon bi la ñu am bii. Voilà, léegi ñaari façon yëpp nag, bon, bu la ci intéressé, su fekkee bii la nga xam ne yaranka bi la boobu, yaakaar naa boo baax na ci jeu pour xale yi, parce que comme gone yi daanaka téléphone yi moom jeu lañ ci gën a bëgg. Boo yoree xale bu ndaw, yoral ko lu mel ne tablette, su fekkee compatible na ak bu njëkk bi, mooy comme genre yaranka bi boobu noonu, dina baax ak xale yi. Beneen bi tamit jeu la daal, en tout cas jeu la bépp la ci intéressé mën ko jël. Su fekkee intéressé na la, da ngay topp vidéo bi du début à la fin, di nga comprendre naka la ñuy activer jeu bi nii, naka la ñuy utiliser jeu bi nii ci sa téléphone. Loolu yomb na. Su fekkee da nga bëgg a utiliser jeu bi, da ngay ñëw paramètre. Boo dikkee paramètre, mu ngi nii, xam nga, boo cliquer paramètre nga wàcc ba ci suuf. Boo wàccee ba ci suuf, fi ñu bind système, boo dikkee fi ñu bind système, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, lii la lay génneel. Léegi nag dafa am téléphone yoo xam ne si dañ koy, maanaam seen à propos du téléphone ci biir système bi lay nekk. Am yoo xam ne si système bi day jàll mu nekk ci suufam, waaye da nga koy xool rek, foo ko gisee rek noonu la. Léegi à propos du téléphone ngay wër ci paramètre bi. Boo ko wëree, nga cliquer ci kaw à propos du téléphone bi. Boo cliquer ci kaw, mu génneel la lii encore. Bu la génnee lii, nga ñëw ci version Android ji. Version Android moo ngi nii, version Android. Boo cliquer ci kawam, da ngay cliquer ci kawam nag, clic bu baax, da ngay def appui long bu baax. Non, da ngay def ay clic yu teglante bu baax a baax a baax. Soo amee 4 fois wala 5 fois rek, dina la génne lu mel nii. Lii la lay génne. Bu la génnee lii, da nga ci boo teg sa loxo, moo di ko appuyer bu baax rek. Voilà, soo ko appuyer bu baax, nii lay mel. Finalement lii la lay génne, lii gis nga. Léegi Muy jeu bu am solo boo xam ne si bon baax na ci xale yi, baax na ci xale yi trop, parce que moo gën ngay installer ay application du xatal sa téléphone di kii. Boo gis nga. Boobu pare na. Beneen bi tamit même chose la, moom tamit boo jaaree fi nga jaaree woon fële, da ngay jaaree fii, da ngay jaaree paramètre. Boo dikkee paramètre nga ñëw, xaaral, boo jógee paramètre nga ñëw fii, nga ñëw boo jógee paramètre. Waaw, gis nga lii daal doon wax sànq, ma ne la woon am na téléphone yoo xam ne si système bi ngay njëkk a jot, soor a jot paramètre. Gis nga, xam nga système soor a jot à propos du téléphone. Gis nga, xam nga système baa ngi noonu ci kaw, à propos du téléphone ji. Maanaam soo tàmbalee ci suuf, à propos du téléphone ngay njëkk a jot, teg ci système. Kon à propos du téléphone ji nekkul ci biir système bi. Léegi da ngay cliquer ci kaw à propos du téléphone ji. Boo cliquer ci kawam, mu génneel la lii, mu génneel la programme ba mu la génneel la ci téléphone bu njëkk bi. Après nga tànn numéro de build ji, nga tànn kii bi bo version d'Android. Version d'Android ngay tànn, mooy bii nii. Version d'Android mooy bii. Boo tànnee version d'Android, nga cliquer ci kaw version d'Android bi. Boo ci cliquer, mu indil la version Android 10 bii nii. Version Android 10 la lay indil, mooy bii ci kaw nii, version Android 10. Après nga cliquer ci kawam ci certains téléphones yi quoi, nga cliquer ci kawam comme na nga doon cliquer fële, nga def ay clic yu bëri, yu bari, yu bëri. Bu ko defee rek lii la lay génnee lii. Voilà, bu la génnee lii, gis nga. Bu la neexee tamit voilà. Kon ñaar yi mooy jeu yi, ñaar yi. Benn bi nii lay mel, bi ci des nii. Ñoom ñaar ñëpp nag yu am solo la, mais bii nii, bii moom moo ëpp solo. Bii nii mooy bi nekk ci yaranka bi, bii nekk ci yaranka bi moom moo ëpp solo quand même, parce que bu gis nga bu dafa kii. Voilà, c'est tout. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen jaajëfal bu baax baax ci topp bi ngeen topp vidéo yi. Di la ñaan encore une fois, yow mi abonné gul, mën nga bës bouton bi ci suuf vidéo bi. Bu ko defee di nga bokk ci chaîne bi. Bépp vidéo bu ñu defaat rek, YouTube envoyé la cloche de notification bi. Bu ko defee nga xam ni dugal nañ benn vidéo. Di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen topp vidéo yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.